Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen sant te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, ci turu Baye Serigne Bousso bi nga xam ne mooy kilifa njaboot Bousso bi gépp tey, ak Serigne Bara Bousso bi nga xam ne mooy kilifa kër gi tey, ak ci turu al muassasa bi nga xam ne moo organisé lii. Kon ñu ngi leen di nuyu ci tur yooyu, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jiital nag ci cant gi ak ngërëm li ki nga xam ne moo jiite mbooloo mi, te mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax mbooloo mii muy njabootu Bousso bi, kon Serigne Mountakha kenn jiitu ko ci, ndax ginnaaw Serigne Touba mooy kilifa ak mbooloo mi te moo fi Serigne Touba, kon Serigne Mountakha mooy jiitu mbooloo mi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, mu àggale naal yi mu tàmbali yëpp, te tàmbali yeneen naal te àggale ko, tàmbali yeneen ak yeneen te àggale ko, ton ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba. Cant gi nag li tax ñu koy sant mooy lii ci ndigalam rek lañ ko dox. Dem nañ fa barki démb, yëgal ko ko, laaj ko ci ndigal, mu fetliwaat ndigal li, boole ci ak cant gu wér a wér, joxe ci ay kàddu yu rafet yoo xam ni moo tax na kon noonu dañ koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal. Kon mbooloo maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñuy sant nag mboolem mbokk yi fi teew yépp nag, ci turu ñooñu moo waxoon léegi, muy muassasa bi ak kilifa yooyu la, te mboolem ñi fi teew ñëpp, di góor di jigéen, di leen sant baax di leen gërëm. Bokk na ci kilifa yi fi teew sunu wayjur sëriñ Mouhamadou Naar Bousso ak sunu kilifa sëriñ Alhaji Bousso, xalifa sëriñ Afiya Bousso mi ngi fi, ak sëriñ Lamine Bousso moom Alhaji sëriñ Bousso Bor, ak Alhaji sëriñ Bousso moom sëriñ Alhaji Moustapha Bousso, sëriñ Amar Bousso moom sëriñ Mouhamadou Khari Bousso, ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp mënu si loon lim. Kon ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Gis nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp itam. Di yëgle rek na lii day lañ bëggoon. Day mel ni di sant itam mboolem conférencier yi, muy sëriñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Fadilou Assane ak sëriñ Abdoulaye bi nga xam ne moo doon moo jële jataay bi. Jataay bi ne liñ ci bëggoon lépp am nañ ko, liñ séntu woon lépp itam gis nañ ko, ndax tubaarkàlla thème bi rafet na, leeral nañ ko leeral goo xam ne gii kenn ku ne mën na cee jariñu. Lu ci waay dégg rek da nga xam ne lii lu wér la, lu dëggu la, loo xam ne lii mën na koo jariñoo. Ku Yàlla defal dégg ak topp ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñoom ñi ko doon taxawee itam, Yàlla sàmm leen te musal leen te àggale seen yéene ci daraja sëñ bi, ndax lu baax rek lu ñu yéene. Di soññ itam mboolem mbokk yi nga xam ne bii rek ñoo tënku ci mbooloo mii, di fàttali ne bis ba nga xam ne moom lu jublu si de mooy màggalu sëñ Bousso bi gi, mi ngi nekk incha Allah yawmal xamis sadis wal ishrin, 26 décembre incha Allah, fee ca Bousso bi. Ñuy ñaan mbokk yëpp ko ni kër yëpp nañ ci daa taxawee ñu taxawe ko ni, wala sax mu yokku, ndax kat bis la boo xam ne bii lu mat a fonk la, lu mat a sàmm la baax a baax, ndax bisub ay kilifa la yoo xam ne yi ñooy ndey yoon wi. Ndax yoon wi moom bu nee sëñ Bousso bi, sëñ Saa Bousso, Bousso bi gépp ci lañ bokk, te ku bokk ci Bousso bi rek wala nga bokk ci Mbàkke rek daal nga dugg ci biir loolu, ndax ginnaaw sëñ bi da cee bokk, ñëpp dañ cee bokk, kenn mënu cee gënati. Kon ñu ngi soñ ñëpp ci bis boobu la. Di sant itam nag mboolem kuréel yi nga xam ne bii ñoo aju ci muassasa bi, ci taxawaay bi nga xam ne ñi nga taxaw ci màggal gi. Li fàttali kenn ku nekk rek fam ci taw nekkoon na ko gën a continuer, na gën a góorgóorlu, na gën a jàpp bu baax a baax. Di sant itam nag njabootu sëñ Baara Bousso gi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bii, mu njabootu Ala sëñ Bousso Sawar ak njabootu sëñ Moustapha Bousso mu Absatu ak mboolem njabootu sëñ Njàmme Bousso muy sëñ Moussa Bousso. Seen taxawaay rafet na lool, seen ànd rafet na lool, te lii rek liñ bëggoon ci mbooloo mi mooy bokk yi di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Kon lii ñoom ñëpp ñoo ko ànd taxaw ko ba mu rafet nii, mel nii meramel. Kon waa kër yaari kër yooyu ak mboolem li aju ci ñoom, kuy sëñ Abdou Khadir, muy kër sëñ Abdoulahi, muy kër sëñ Baara, ñoom ñëpp ànd nañu ci bés bi taxaw ñu ci war taxawee. Waaye kàddu yooyu sax kat sëriñ Bousso mi nga xam ne mooy doomi sëñ Baara moom la jox kàddu, incha Allah mu wax ko, dikkee dana mat sëkk, dana ko jotal ba mat sëkk. Waaye kon moom kàddu yooyu moom koy joxoon. Waaye kon daal ñi nga xam ne sant nañ bu baax a baax mbooloo mi.
Sunu xol sedd na guy, sunu xel dal na baax a baax itam ci li weesu ak ci li kanam. Xam ne incha allahu noonu lay mel wala mu gën fee baax. Di yëg sant baax itam nag njaboot gi ci hadiya yi nga xam ne joxe nañ ko, muy njabootu kër sëñ Baara Bousso ak njabootu kër sëñ Moussa Bousso, muy addiya yoo xam ne andi nañ ko fii, mu bokk ci barkeel yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci bisu màggal gi. Kon ñoom seen addiya teel naa ñëw, ñu ngi leen sant baax a baax ci leen ci gërëm. Kon ñu jox kàddu gi rek incha allah sëñ Abdou Lahad mu jaat li ñu ci tege, tax jataay bi xat na te waxtu wi sori na, kon ñu gàttal ko foofu rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.